Moom daf ñoo boole ci askanam, moom Mbaye Dione. Waaw, parce que ñun ñoo ngi dëkk ci àll ba. Mbaye Dione, da ngay xool courant ni mu seere ak tolluwaayu xaalisam. Ay salaire la ñu njëkk a wutal, ay tableau solaire. Kër yëpp ku nekk sa ab am nga tableau solaire bi mu ñu dugalal. Ñu pare ci loolu 2019 bi, mu ne balaa mu élection yi di tàmbali dinaa leen defalal kii courant. Te ni mu ko waxee noonu la ko defee. Courant baa ngi ne di tàkk ci dëkk ba. Indil nañu machine gu wolukaay, ndox maa nga ne ci biir dëkk ba. Te ñun loolu yëpp dañu amoon problème am, amuñu ko woon. Ki fi nekkoon yooyu yëpp amuñu ko woon, mais léegi tey jii loolu yëpp mu ngi ci dëkk ba tey. Mu nekk lu am solo, ñu yëg ko tamit torop suñu xol bi, suñu xol yi. Ñun jigéen, même jigéen yeeg góor ñëpp yëg nañ ko ci seen xol yi. Ñu di ko ñëwoon tey bésu tey bii di ko ci sargal si. Loolu moo ñu taxoon a jóg ci bésu tey bi.
Bés bi màgg na, jot amul, waaye xale yi dañu mobiliser wu. Ma mën ci lim Isma, ma mën ci lim ñoom Saaliw ak ñoom Cheikh, ñi nga xam ne ku nekk ci ñetti dëkk kër yooyu wala ñetti dëkk yooyu yaa ngi ànd ak ndaw ñi pour li suxali dëkk ba. Isma lim na ndox mi, lim na financement jigéen ñi, lim na jàppale bi ñuy jàppale néew du doole yi ci bourse de sécurité familiale yi, lim na ndimbal yi ñu indi ci imam yi ak chef du village, ba ci courant bi. Fàttewuñu billet Màkka bi nga xam ne ñépp lañ ko jagleel, ren ñu jagleel ko Thialé. Waaye loolu buñ ko defee dafa fekk ñu xam ne ci dëkk bi ngeen bokk, te cër bi ma am man mi dëkk Càngaay, Mbay Saar am ko moom mi dëkk Jaak, Isma am ko moom mi dëkk Pey, Yipaan am ko moom mi dëkk Xurwa, moom la waa Thialé am, moom la waa Kër Laatir am, moom la waa Kër Njuur am, moom la képp ku dëkk ci commune bu lool nga am. Naam, solaire bi lañ tàmbalee, def ko Kër Laatir, def ko Thialé, def ko Kër Njuur, waaye fi mu nekk nii courant bi Thialé ak Kër Njuur la tàkkagum, des na Kër Laatir. May dalaan seen xel ne bu soobee Yàlla courant bi dina ñëw ni mu ñëw ci dëkk yooyu. Courant bi am na solo parce que am na dëkk yu leen mag fuuf ci yeneen commune te amuñu ko. Yàlla fexe nañu indi ko. Ndox mi noonu, machine wol bi noonu, financement jigéen ñi noonu, waaye lépp lu ñu leen defal te defalu leen yoon am na lu manqué. Fas yéene nañ yoon bu jóge Ngunjaan Joor jaar Kër Njuur jaar Thialé dem ba Tableau Njaane. Waaye fas yéene nañ tamit yoon bi ñëw ba Kër Songo ñu continuer ko ba Kër Laatir, nga xam ne boo wàccatee clando duñ la fay 2000 francs wala 3000 francs. Tant que li ñu bëgg Ngunjaan, li ñu bëgg Sénégal, Yàlla defaluñu ko, bu soobee Yàlla ñun ak yéen ba incha Allah li ngeen bëgg ci Ngunjaan bëgg ko ci Sénégal. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen wax mbay na ngeen bokk ndey bokk baay, ànd ak xale yépp ubbeeku. Ku ànduloon ak yéen fas yéene ànd ak yéen, ubbi leen ko, yaatal leen, parce que ñun ndey ji seex lañu te Sénégal moo ñu ñor, te tant que yéen a ngi suñu ginnaaw amuñu lu ñu ragal. Encore une fois maa ngi gërëm waa Thialé, di gërëm waa Kër Njuur, di gërëm waa Kër Laatir, di leen wax ne am na lu ñu def, waaye li ci des bu ñëwee moom mooy dàq.